Boobu ak soutenir bi mu soutenir Ousmane Sonko, ndax yaa ngi ko doon xaar ak noo ko jàngatee?
Bon, maa ngi ko doon xaar, mais pas comme ni nga xamee ni la ko defee ak moment bi mu ko defee, parce que ak loo mën a wax, mënoo tere ki mën a xalaat ne da ngaa wor, mu mën a xalaat ne loolu la. Mais nag bu ñu mënee évoquer wor, dafa am wor gu jiitu ba pare. Wor gi jiitu weesuwut Khalifa Sall mën a waxtaan ak Déthié, mën a waxtaan ak PUR ba noppi. Ndekete Khalifa Sall mi ñu doon gis defe ne moom mooy kilifa Barthélemy, ndekete Barthélemy moo mujj nekk kilifa Khalifa. Xam nga loolu neexul ci ñaari parti yu mel ni parti PUR ak parti PRP ak parti PRP. Xam nga kon loolu mënoo ko nat, neexul nag, parce que boo xoolee ni mbir mi demee, da lay wóor ne amuñ lu leen neex. Léegi nag loolu mën na continuer di la ronger, mais man dama jàpp ne am na erreur yoo xam ne une erreur politique se paye cash, comme disait Wade. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Fi ñu ko defee, fa nga ko waroon a dindee, mais là fi nga ko dindee mënoo lu may, parce que dañu jël sa place. Xam nga la place de cinquième, mënoon nañ fa indi Pape Djibril Fall wala ñu indi fa Thierno Bocoum wala ak loo mën a wax dañ la fa def. Léegi nag li ñuy xaar mooy ku xam Déthié Fall, xam ne xam digganteem ak Ousmane Sonko, da lay wóor ne bu ñu demee ba ànd, da ngay daal di gis, maanaam da ngay wax ne watt dellu na ca ndaa la, mënoo koo leerale neneen lu may loolu. Mais nag du tee nag ñu wax ne lii mën na la topp, parce que ëllëg am na koo war a defanteel alliance, xelam du dal ci yow. Moo tax am na yoo xam ne boo koy def war nga ko xool xoolaat.
Kon ndax
Mënoon na rek xëy na démissionné na, maanaam mënut a soutenir, parce que coalition boobu dara niruwu ci Déthié Fall. Quelqu'un ki koo xam ne dafa pondéré ci baax, yiw ak yooyu, dara niru ko ci foo xam ne ay nit ñuy saagaan tey ndey, ay nit ñuy ñàkke worma, di outré ay alkaati, di def ay refus de tempérer boo xam ne muy de la part de Ousmane ci côté Déthié ak PUR. Comme loolu amul, bu ma doon Déthié, bi ma xamee ne lii mooy li ma gëm, damay démissionné, bàyyi du ma bañ a participer ci élection yi, bañ ci defati, bañ ci dindi ba jamono neex ma doog a génn nag. Fekk du tee waxtaan naa ak président, maanaam président parti Pastef Ousmane Sonko. Buñ noppee liy am doog a am quoi. Mais loo ci mën a wax en tant que ceddo, mes valeurs permettre ma, samay valeur ceddo may cautionné lu mel ni lii. Mais du tee nag mën naa wax ne li tax, parce que li tax dama jàpp ne wor yi dafa njëkk a jógee ci ka daan wor. Bon, wala ña daan wor, après ñëw ci moom.
Kon da nga jàpp ne peut-être lii Khalifa Sall jiitewul liste boobu, moom Déthié Fall dafa mënul concevoir le fait que Barthélémy Dias di ko jiitu.
Xam nga bu nit ñëwee doon wax ak yow, te ba muy wax ak yow démb, chaque fois moom mooy kilifa gi. Tey bi mu wax ak yow mooy nekkatut kilifa, mais Bart moom moo mujj nekk kilifa. Mais Bart tamit foofu su demee ba ëpp doole Khalifa it, ah, Sonko moo tooñ Khalifa de. Ah, nañ dellu 2022 ci bi Khalifa bi ñu waree dem maire Dakar. Xam nga ne Bart du woon tànneefu Khalifa. Khalifa xamoon na li mën a xew. Xaj na Ousmane Sonko la loolu umpoon, waa ji topp ko rek, sama doomu ndey, sama doomu ndey, di wax li muy wax ba mu taxaw ne moom laa gëm ne mu ne Bart laa gëm ne ku ko jox maire Dakar du ko jaay Macky Sall. Daal ne moo ngi nii nag, ku ko jaay mu saxi laaf. Kon Ousmane Sonko lu ko Bart wanoon ba mu jàpp ne ndekete doomu ndey gi dëkk la, ndekete warkat la ko seqal. Moo tax Ousmane fi ne nii mënoo wax a wax ba mu tudd Bart, parce que daf ko jéppi. Loolu moo tax malgré ak li ñu mën a wax ci Bougane yëpp, ci à terme de buzz médiatique wala nekk ci actualité xew, bu Ousmane Sonko jàllee, Bougane a ci topp, nga bëgg ko ak nga bañ ko. Mais li tax Bougane nekk ci, parce que Ousmane ak ko may, Ousmane moo koy tudd. Loolu tamit stratégie la politique. Ki nekk 11e nga bàyyi fa P bi di tudd ki nekk 11e, da ngaa jéppi P bi. Ku la matul nawle doo wala mat xulookat. Maanaam Ousmane ci boppam dafa dem ba nawlootul Barthélémy Dias, te muy dëgg, parce que am na yenn wor yoo xam ne ku la ko def, fu mu jaar sax dootoo fa jéggi. Mu ngi mel ni diggante bukkee gaynde rek. C'est Bart mooy bukki bi, Ousmane gaynde gi. Lu bukki laal, gisoo ne gaynde du ko bëgg a laal, da koy seexlu. Moo tax moom it seexlu googu ñu ko seexlu mooy bon xol bi di bu neegar xol bi. Nga gis Bougane mu xew malgré buzz bi li nga doon def yëpp, Bart mi ngi def le tout, saaga na ndey, tëkku na lu ne def na ko, taxul waa ji faale ko. Te bu doon wax ba déwén, Ousmane da koy multiplier par 50, da koy réduire à néant. Moo tax même bi mu génnee ba wax sax, da ngay gisaat Bougane kan la tontuwaat, Amadou Ba, mel ni lu ko boolewaat ci affaire yi. Foofu tamit logique politique la, parce que Amadou Ba ak loo mën a wax tey mooy chef de l'opposition. Bu Ousmane sur le 54 départements, 46 yi nga xam ne moo nekk Sénégal ak diaspora, 54 départements, maanaam 54 54 yëpp Ousmane teew na fa.
Mais ku ci topp Amadou Ba 48, dégg naa bàyyi na Dakar léegi, kon muy 47. Maanaam kan moo ci toppaat? APR muy 36. Ñee ñaata lañ? 16.
Ci wax nga tudd nga sànq waxi Bougane, noo gisee te wala noo mën a analyser teg loxo bi nga xam te ne teg nañ ko loxo?
Non, moom la dañ ko jay mu jayeexu. Xam nga tey wax ji mooy buzz ba am na buzz, mais buzz yooyu laay wax, yooyu ñëwoon ne maamam daal damay gis fu ma romb dañ may tàcc, mu ne ko ah sawaay te nga moytu tàcc, tàccoo rey sa ndey rey sa baay, man mii mën a fentee ma fi bàyyi. Moom nag kon xamul woon loolu, daal di dem def, parce que Thierno Bocoum maa ngi koy dégg muy wax, mais nañ wax dëgg quand même, nañ wax li nga xam ne moo am. Benn barrage moo njëkk a am, kooku correct ba bëgg a dee di wax ak Bart, faalewu ko, daal di ne ko di à vos supérieurs que Bart sera à Barkel romb. Ah ñooñu tamit joxe nañ information ci kanam tuuti, mu daw tuuti, ñeneen jàppaat ko, ñam fa fekk bu kee la gën a xàmmee kër gu bëri xaj, ñam fa fekk armée jusqu'au daa ña nga geetaru mënut foofu leneen lu may taxaw. Ñooñu nag la mujj wax, xam na luñ mën ak lu mu ne leen soit ngeen jàpp wala ma nangam, ñu jàpp ko. Loolu la moom moo fa dem, loolu c'est puni par la loi. Léegi les droits de l'hommiste ak ñi nga xam ne mooy personnalité ñiy neutre nañu wax dëgg, nañu wax waa ji il a fauté. Nangu naa nag nañu wax ne nañ ko baal, nañ ko nangam nangam boo clémence. Moo tax ku mel ni Seydi Gassama nga xam ne mënoo koo boole ci droit de l'homme yi naaw feq yi ak keneen ki maître xaw ma tur bi laay fàtte nan kabu ak yooyu, ñooñu da ngay xam ne voilà, da ngay xam ne ñooñu ñi ngi ñaan, ñi ngi wax pour ñu bàyyi ko, parce que ak loo mën a wax da nga war a wax ak suñu député yi di dem, nga wax leen ne lii nañ ko dindi ci suñu constitution, mais feek mi ngi ci dañ koy war a appliquer à sa rigueur. Suñ koy appliquer nag amul politicien, politicien waru fi am privilège. Mais fii da ngay gis Sénégal daal, boo doonul politicien, doonoo journaliste, doonoo fi magistrat, doonoo fi sëriñ, lépp mën na laa dal, dara du xew. Kuy wax ci droit de l'homme, droit de l'homme, ñaanal ko ñëpp. Suñ prison yi nekkul aux normes, garde à vue baaxul, mais nañ ko wax pour ñëpp. Mais tubay paate tepp ci bàll mel ni maanaam politiciens yi ñoom ñoo ñàkk ñàkk goo xam ne ni ñoom lu leen neex def, ñeneen ñi ci des ñu di leen toroxal, kenn du wax. Man foofu laa leen di xaar. Moo tax man affaire yi dama jàpp ne di moment que salfaañe wuñ àqam rek, man awma ci problème.
Dernière question, désistement bi nga xam te ne Amadou Ba désisté na ko fii ci département de Dakar, fas yéene soutenir liste intercoalition Takku Wallu ak Sàmm Sa Kàddu, ndax selon vous jël na décision bi nga xam te moom la waroon a jël?
Bon, man de xam nga ñoom seen coalition yi dafa juunu, coalition contre nature, même contre la nature, même sax man nga ne contre l'environnement. Xam nga gis naa ñu bëri comme lu mel ni nga may ma rek ma wax fu mel ni Sàmm Sa Kàddu, ñoom li ñu bëgg a campagne yëpp mooy vaar Sonko, sàmmal sa kàddu wala nangam nang, dem ba bëgg ko waar ci bi Sonko naan bu leen jox le pouvoir en place majorité. Loolu fan la valable ak kan moo ko yàq? Mais APR mi wane ne loolu, même loolu bu ko Sonko waxee, mais APR wala Benno Bokk Yaakaar wan nañu ne opposition bi ku leen jox dañ koy saboter nguur gi, dañ koy saboter doxinu réew mi, parce que kan moo dëddu débat d'orientation budgétaire? Kan moo ne dee demee ñu tas ensemble, ñu tas gouvernement bi? Kan la? Est-ce que jaroon na ko? Léegi loolu mooy tax bu dul woon loolu ñoom mën nañu vaar Sonko, ay vaaru Sonko moom mooy plaider ci seen ay faveur bu boobaa. Mais li fi xewaat fàtte xaju fi. Léegi nag bu fekkee dañoo def seen alliance contre même l'environnement, la nature et tout, affaire yooyu ba taxaw, Amadou Ba bu ñëwee xam na ne day bañ lambaay ñaaw, xam na ne ay sansam bariwul, maanaam moo jëloon deuxième, mais Dakar dafa capital te il risque même, xam na ne Ousmane Sonko mooy gagné largement, mais xam na ñan kan moo ciy topp ak ku ciy topp ak ku ciy toppaat. Xam na ne fii Macky Sall ko fi ëpp doole, mais xam na ne Dakar Barthélémy Dias ko fi, maanaam Barthélémy Dias ko fi ëpp doole, mu daal di aligné wu. Mais loolu yëpp du ci yàq dara. Man kay li may wax mooy seen incohérence bi nekk ci ñoom mooy coalition contre nature, même contre la nature, ñi mu mën a profiter mooy ku mel ni Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall wala waa Dundu wala ñeneen ñi nga xam ne dem nañu demal nañ seen bopp, parce que l'intercoalition fa mu ko jaree, sénégalais yi même bu ñu faloon ñii sax jàpp ne mënuñu, mais tego, mais li wér mooy nekkuñ di jaay doole, parce que justice ba nëgg ni gisoo ñu koy jalgati, gisoo fenn kuñ jalgati àq ak yelleefam. Comme askan wi bu faloon mënuñ sax ak li ñu leen wan, dañu naan accompagner leen moo gën a wóor.
Maanaam jox leen majorité moo gën a wóor bàyyee leen ak ay député yu saay-saay, ay yàqkat yu leen mën a yàqal. Vote Sénégal loolu la, rawatina nag bi leen le pouvoir régime actuel rassuré ci wan leen jub, jubal, jubanti. Loolu mooy li nga xam ne mooy wax. Moo tax man dama jàpp ne rek fii nag wax dëgg Yàlla am la nature même ñun la faral, l'environnement daf ñoo favorable, dafa favorable li nga xam ne moom la njiitu Pastef wane Ousmane Sonko. Loolu yéen nag c'est à consolider, moytu kalaas ak docteur Diallo gii nga xam ne waxi xamadi, réewande, waxu arrogance. Te Ousmane Sonko neewoon na képp kuy saaga wala wax lu ñaaw bokkoo ci ñun. Nga ñëw di traité sénégalais yi wala ñi nga xam ne ñoo fi nekk naan parti unique la ñuy wootee, ay Ousmane Sonko mooy le roi kii ay prince, yi fi xamadi yooyu naan ku fi génn ñu nangam ndayam ak yooyu. Damay ñaan sax procureur mu autosaisir. Loolu soxla wuñu ko en tout cas ci suñu biir, parce que loolu du def lu may yàqal projet bi. Lépp luy yàqal projet bi na ko nit ñi moytu. Tey ñaan jàmm ak salaam ci réew mi.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf. Kon mu nekkoon ki nga xamante ne moom moo di Saa Wolof. Kon yéen mbokk internet yi, sant na leen bu baax a baax ci safoo gi nga xamante ne moom ngeen di doon safoo boobu ba léegi. Ñu teewaloon leen kon fii nga xamante ne moom moo di ci Maison de la Presse ci premier numéro concept bi di invité d'honneur, nga xamante ne kii di le directeur général de la Maison de la Presse Babacar Touré di Samba Biagui moo ko initié kon ci li nga xamante ne moom moo di ci nouvelle activité yi muy amal fii ci Maison de la Presse. Gis ngeen tey ñu invité woon si ki nga xamante ne moom moo di madame Aminata Touré, nekk le haut représentant du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Seetaan ngeen li nga xam ne moo di différentes réactions yi fi am yëpp. Sant nañ leen, gërëm leen bu baax a baax, jox leen dig daje très prochain.